Yaa ngi ko yàq di.
Ah waaw, jël bala maa déraper, jël jël jël.
Auzu billahi mina sheytaani Bismillah.
Xaaral ma lekk ci beñe bi sax bala maa déraper.
Ah waaw, Aïssatou day tey moom wax dëgg Yàlla, tey nag moom ni nga dikkee nag baax na nag tey.
Ah.
Parce que ah baax na.
Dérapé wu ma.
Baax na, baax na, baax na, parce que xam nga nag léeg-léeg daf ciy baax quand même ñu wéer ngànnaay tuuti.
Wala ñu nga armistice.
Waaw, parce que da ngay gis sax léeg-léeg ay conflit, da ngay dégg jékki ñu ne cessez-le-feu.
Cessez-le-feu.
Ñu négocier, waxtaan, organiser ay rencontre pour ñu def cessez-le-feu, wala bu fekkee ni que c'est de façon temporaire, fa la alhamdu, bu fekkee ni que c'est d'une manière définitive aussi ñu mën a wax. Mais ñi ngi ñaan Yàlla quand même.
Ma ngay rasu de. Fii amu fi de. Benn moment la rek.
Mais ñi ngi ñaan Yàlla.
Kii kay du
Waaw, mais Adus, dafa am solo am li ngeen def nii tey.
Ah, alhamdulilah.
Wane ni tey moom ni ñu amee woon crispation, ni ñu waay crispé woon démb, xaw a am tuuti njàqare, xaw a am tuuti métit, parce que nit ñi li leen gën a li maanaam li leen gën a metti, même tout à l'heure nit ñi doon Waaw.
Xoolal, doguma la. Ansoumana Dione mi ngi may seetaan ni mon frère. Nee na ma: "Aïssatou, toutes les grandes personnalités ont été traitées de fous, y compris même le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam."
Waaw.
Big up mon frère.
Waaw, toutes les grandes personnes, ba ci suñu sëriñ bu tedd bi, Cheikh Ahmadou Bamba.
Bamba, waaw.
Waaw, doon nañ ko waxal yooyu.
C'est vrai.
Ndax yenn yi mu doon def yi leen jaaxaloon. Mais mi ngi noonu, li ngeen def tey am na solo, parce que aussi ñëpp li leen gënoon inquiété démb moo di bi ñu déggee Doudou affaire yi ko doon yi ñu ne moo ko dal. Te loolu tamit baax na léeg-léeg ñu koy leeral doomu aadama yi pour ñu xam fan la état de santé nit ñi toll, pour que aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di téye pour ay peut-être ay rëq-rëq yoo xam ne day am ci seen liggéey, te tamit luy faral di am la. Yàgg naa am moom, xëy na miin na yéen nee ngeen bu du woon ak état de santé bi, yéen du ngeen jaar sax fële pour di ko lijjanti, parce que il est assez courageux.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Il est voilà quoi, mën na argumenter boppam, tout ce que vous voulez. Mais nag nit moom boo demee ba àndatuloog sa wér-gu-yaram rek, dootoo ànd ak sa sago te dootoo mënal lu bari sa bopp. Donc dans un premier temps, yow yaa ngi remercier avocats yi, mais yow itam mérité nga nag des remerciements aussi et des encouragements aussi, ah, puisque mun nañu wax ni le combat ne fait que commencer et que ñi ngi ñaan Yàlla li ci topp yëpp nag nekk jàmm, mais il faut que nga sóoraale lépp rek quoi. C'est important, le fait d'assister des gens comme ça yoo xam dañu nekk en difficulté, c'est ne pas fuir ses responsabilités, c'est aussi am benn humanisme boo xam ne mi ngi ci yow et que nga di ko def aussi de façon naturelle, et ça c'est important. Voilà. Leneen li nag moo di Doudou Coulibaly, li procureur bi def ci moom, xam na Aïssatou, xam na, parce que aussi nit ñi ñooy bëgg a jël, maanaam comme ñi nga junj sànq ni ñoom dañu bëggoon ñu yóbbu ko instruction. Le fait que ñu yóbbu ko flagrant délit dafa leen déranger de telle sorte que ñoom fu mu nekk nii ñi ngi mer di xataraay ak yu demee noonu. Loolu dafa am ci àddina ay nit ñoo xam ni noonu la leen suñu borom bindee. Comme ni ma ko doon junjee temps yi passé rek, dafa am benn président boo xam da doon wax ni tout n'est pas peuple. Le peuple est la partie saine de la nation, celle débarrassée de l'égoïsme, de la méchanceté et de la manipulation. Léegi nag catégorie de personnes yooyu dañu mës a exister ci jamono. Catégorie de personnes yooyu dañu mës a exister ci jamono, parce que ñëpp yemoon. Yonent bi salaa salaam bi suñu borom nammee def ci moom li mu bëgg a def ci moom, par exemple jox ko une mission aussi délicate boo xamee ni que da koy yónni ci nit ñëpp, daf ko dafa am lu mu def ci moom, am lu mu dindi ci moom. Ñun ñëpp dafa am lu ñu suñu borom mooñaale, mooy dafa am ay xeetu coxor yoo xam day nekk ci ñun, ay envie, ay siisaate ak yu demee noonu, ak di mer ak yu demee noonu, manque de tolérance. Léegi nag moom xamoon mission bu rëy bi mu ko naroon jox, moo tax mu dindi lépp loo xam ne ak coxor la ci moom. Maanaam moo tax mu ni ko: "Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka lazi anqada dhahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab." Na nga xam ne nag waajal nañu la, defar nañu la, dindi nañu lépp luy coxor, lépp luy maanaam ba nga nekk nit ku tolérant, nekk nit ku way endurant, ba nag na nga xam ni jafe-jafe bu ñëw, xamal ne ak jàppandal moom moo ciy topp. Junj nga ko sànq, Ne da ngay def le choix entre nga dem instruction wala nga dem fële. Boo amee flagrant délit, nga sant Yàlla. Arab bi dañuy wax ni malam yamut bi sayfin maata bi xayrihi taxallafatil asbaabu fal mawtu waaxidu. Mu ne ku jaasi reyul, leneen dina la rey lu dul jaasi, waaye dee moom benn kese la. Donc nag, comme il fallait vraiment que mu dem kaso, bu ñu jotee ci wax dëgg Yàlla ñu yóbbu ko flagrant délit, du ñu wax lu dul alhamdulillahi rabbil alamin, parce que aussi procureur mënoon na gëmm rek def li muy def et puis ne man kat sama liggéey laay def et puis def naa ko surtout, te boobaa te duñu mën lu dul toog fii di jooy wala ñun teg fii di kaas. Donc am na un tant soit peu d'humanisme en tout cas boo xam mi ngi ci moom, ak tamit sénégalité boo xam ne que li ñu xamee mooy teraanga, yar ak def lu baax, parce que nous sommes tous des parents. Junñu ko sànq Adis, nee nga Ndooy Ndooy la sant, yow nga sant Faal, donc ay kal ngeen. Fi ne boo ko gisoon di nga ko dóor, di nga ko draaye, di nga ko tooñ, wax ko sax ay baat boo xam ni xëy na am na ñu mu ko seqalul sañu ñu ko wax. Donc nañu jàpp ni ñun ñëpp ay Sénégalais lañu et que nit buñ ko jàppee aussi tekkiwul ni que benn wëyu wala benn nangam lañ jàpp. Nañu def ci moom humanisme, def ci moom vraiment tolérance. Te Doudou Coulibaly xëy na am na ñu bari ñoo xam ne dañ koo xamul, waaye buñ ko xamoon, man day diir bu gàtt bi ñu xamantee fii, Aïssatou Diop Fall junjuma ay mbir foo xam ni moom nekku fa, mu wax ma lan la séq ak moom depuis année 2000 ba léegi. Wax dëgg Yàlla, ma saytu ko, toog ak moom di waxtaan ak moom, bu la gisee grand sax la lay wax. Donc nga xam ni kooku am na benn respect, maanaam boo xam ne nekk na ci moom, ay respect bu muy jox doomu aadama. Doon na it nit koo xam ni nit ku am na ouverture d'esprit, parce que Yàlla may na ko xam-xam aussi.
Tout à fait.
Boo amee xam-xam, doo werante, doo dàggasante, doo xuloo. Boroom xam-xam dëgg du werante, du dàggasante. Te Doudou, ku nekk xam na ni dafa am benn philosophie boo xam moom lay dégager. Ba si ay propos buy def, man buy def analyse dama koy déglu, parce que parfois dafay aborder ay angles yoo xam ni boo ko comprendre lul moom rek ci niveau bi muy waxee, doo xam fi muy waxee. Dafa mel ni comme Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, ci niveau d'intellectuel bi muy waxee, boo déggul dëgg-dëgg doo xam li mu bëgg a wax, naka la structure ay parole am. Sidy Lamine Niass était un peu comme ça. Loolu moo tax daanu woon d'accord ak suñu ustaas yi ni ñuy firee Alxuraan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Daanu woon d'accord ci ni ñuy firee yenn xadis yi, daanu woon d'accord ci seen ay doxalin par rapport ak charia, par rapport ak nangam ak nangam. Mais il a toujours apprécié ñi nga xam ni dañuy liggéey ba pare teg ko ci yoon, et c'est important loolu. Donc Doudou Coulibaly, il est un peu de cette catégorie de personnes. Je pense que diir bu gàtt bi ñu njort ni moom lay def fële, dina am lu ko ñële apporteel, moom it dina am lu mu leen apporteel. Et que à partir de Doudou Coulibaly nag maintenant, ah Adis, nañu dalal nag quoi, parce que réew mi laajatul yenn yi nag quoi. D'accord, ñi opposé nañu opposé, ñi doxal nañu doxal pouvoir, parce que nag lii ñu leen dénk nii, Adis, c'est la mer à boire de. Mais c'est la mer à boire.
Te ñoom mënuñu si dara.
Parce que, mais attention ah.
Xamuñu si dara ñoom.
Dafa am benn espoir bu ngand bu jeunesse sénégalaise amoon ci ñii nii. Espoir bu ngande ngand boo xam ne kenn xamul loolu lan la. Moo tax booy bu ñu gisee yenn comportement yi nii, ay ñuy jàpp ay nit di leen tëj ci kaso bi, da ngay dugg ci TikTok bi di gis ay booy ñu naan la non sëñ bi na xoolal, ñun waxante wuñu woon lii ak yow. Ay reddition des comptes, d'accord, niñ bu fekkee dañ jël xaalis dañ leen jàpp, ñu def ñu régler ko ak ñoom, ñu nangu leen. Mais jàpp nañ diw, dugal nañ diw, dugg na fii, génn na fële, des voyages à n'en jamais finir. Booy da ngay dégg ñu koy wax nii carrément naan ñun xaar ñu woon lool ci projet bi. D'accord, même bu fekkee ni que ñoom doon nañ leen wax ay projet te xamuñu woon fu projet waaye projet woo, mais malgré tout espoir bi nga xam ne moo leen waaye animé woon, mënuñu woon def lu dul topp ci ginnaaw nit ki, discours yi. Donc du coup ñoom nañu concentré wu ci loolu, focus ci loolu quoi. D'accord, te bàyyi ay délit d'opinion, ay nit ku toog ci télé wax, ah wax xalaatam, indi ay argument teg ko, koo xam ne mën nga jàng ci moom. Nga jël ko bu kiiwee ay nit toog rek, ay nit ñoo xam ni Yàlla na ma Yàlla baal, kenn xamul ay façon yenn nit lañu toog naa la lu procureur di xaar ji kii rek ñu woo la comme ça de quand même Adis, loolu foog ñu fa, mais loolu foog ñu xalaat ci nag, yéen dana xalaat ci loolu aussi.
C'est que xam nga Seck.
Waaw.
Waa Pastef ay militants yu am fulla lañ.
Dañ ma baal, tu sais pourquoi ma wax?
Waaw.
Ñoom, ils protègent leur leader.